Sëñ Cheikh, ñu wax ci waxtaan yu yaatu yuñ fi sooboon ci wàllum yoon ba jébbal rapport final bi njiitu réew mi. Moom président Bassirou Diomaye Faye nee na des ci biir Conseil supérieur de la magistrature ak génn ci la boole yamale.
Nee na daal fi mu nekk nii joxe gu ci avis bu tranché ci présence am wala déet ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Démb la ko doon xamle ba muy jot rapport bi. Ma ngay ñaax nag commission bi mu jéem a def tout pour matérialiser réforme yi, waaye yi nga xam ne nag dafay laaj koppar bu bari, yooyu nañoo xaarandi gum. Ba léegi ci xibaar ci wàllub yoon, Ismaïla Madior Fall di expliquer waat xalaatam la mu bëggoon wax, ndaxte dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne ni dafa juru coow ci dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ca interview ba mu doon seq ak Maïmouna Ndour Faye fële ca 7TV, journaliste bi laaj ko ndax fait yooyu ci amnistie bi la ñu bokk, mu ne en principe ci la ñu bokk, waaye moom ki fi nekkoon ministre de la Justice dellu si waat ni dafa répondre de façon spontanée, maanaam dafa ñëw ci xelam rek mu wax ko, waaye nee na loolu bokkul ci champ d'application amnistie bi. Mu jàppe ko à lapsus boo xamee ni moo ko def, waaye waa Pastef ñoom gisewuñ ko noonu. Ñu bari sax nee nañu ko plainte, yëbbal ko procureur ngir mu expliquer wu ci disparition mystérieuse ñaari militaire yooyu le. Groupe Futurs Médias ñoom ñuy annoncé seen blocage compte par fisc bi. Birane Ndour démb nekkoon invité Abdoulaye Cissé ci ab émission spéciale ni ba ñu leen defalee redressement nag jot nañu fay lu toll ci 1 milliard 844 millions francs CFA. Ngeen ko dégg ci kanam ci xibaar yi ci nasaraan. Ci toolu tàggat yaram, soxna Naata, Sénégal xam ñi mu seqal ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2025, Burkina Faso, Malawi ak Burundi démb lañ doon amal tirage au sort. Jeexale ko ci quart de finale Euro 2024. Tey jii ci ngoon nag, Espagne, Allemagne ñooy jouer quart de finale bu njëkk bi. Bi ci tegu nag nar a dox ci diggante France ak Portugal, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yooyu, andi itam ak Souleymane Niang ci jàngat bi ci wàllum koom. Suñu gan ci aljuma bi, professeur Jean-Louis Correa la, bokk ci comité scientifique assise de la justice. Léegi ñu dem xooli ci xibaaru biti réew yi ak Maymouna Ndiaye. Maymouna, ñu dem ca Mauritanie. Foofule daanaka lu jege 90 ci ay doxandeem ñoom ñoo faatu ci géej gi, bu ñu sukkandikoo ci Agence mauritanienne d'information.
Ni nga ko waxee, soxna Naata, noonu la, ndax kat chavirement boobu mi ngi am nag ci gannaaw bi ñu embarqué ba noppi jóge ci waaxu Mauritanie daal di jëmale Europe. Bu ñu sukkandikoo ci kilifay réew ma, nee nañu lu ëpp 10 doomu aadama ay migrants fi mu toll nii kenn gisu leen, ñu ngi leen di wër ba léegi. 89 doomu aadama yooyu nga xam ne ay migrants lañu, ñu lim leen nag, ñu ngi leen fekk ñu faatu ca ab gaal goo xam ni yàggoon na loolu. Ñu jóge fa dem Ukraine, foofu nga xam ni ay song moo fa amoon ba ñaari doomu aadama daal ci ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci gouverneur bi nga xam ni moom moo joxe xibaar, moom Ivan Fedorov, moom li mu wax rek mooy benn suwaay ak benn soxna ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci bombardement yooyu nga xam ni am na itam benn waay boo xam ni fi mu toll nii jëlee na ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ñaari ay bés nag yi ñu génn, 391 ay song yoo xam ni lim nañu ko ci 10 commune yoo xam ni ma nga ca réew ma. Bu ñu fa jógee itam dem Israël, foofu nga xam ni am na délégation bu fa bàyyeekoo dem Doha ngir nag dox tànki jàmm ngir ñu féexal otage yooyu nga xam ni jàpp nañu ne amoon na ab déggoo boo xam ni moo leen waroon a bàyyi ñu dem ñibbi Israël. Ba tey moom David Barnea, bu ñu sukkandikoo ci moom, mooy chef bu Mossad, moom li mu wax rek mooy déggoo boobu dina tax ñu gën a doxi tànk jàmm. Foofu ci réewum Iran am na élection palum njiitum réew, ñu dem ca ñaareelu tour bi, sëgg ci ñaareelu tour bi 60 million ay électeurs ñu leen xaar ñu sànni seen xob nag ci ñaareelu tour bi. Mu gaaw lool nee nañu, ndax kat bu ñu ñëwee ci premier tour bi dañoo defoon jàngat ni ci 100 boo jël 40 ya képp ñoom ñoo dem sànni seen xob. Lii nag nekk guleet si 40 at yi ak juróom yi nga xam ni toog nañu ko gisuñu lu ni mel, soxna Naata Mbaye.
Jërëjëf Maymouna Ndiaye, mu doon xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte ci kanam tuuti, de quoi est-il le nom? Tout de suite, la météo du jour.